Cheikh Ibra la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah daa bay maam Seynabu Njaay Faal. Illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha.
Nga coupe bi ni ñu ko coupé, coupe simple la boo xamante ne nii c'est différent par rapport yi, parce que dañ ko découper, montel ko vague bi ñu ko montel, gis nga ko nii, defal ko col mao. Poche bi boo xoolee da nga yaakaar ne dafa am couvert, fekk na loolu la. Defal ko, gis nga différence bi vraiment, masse poignée boo xamante ni c'est spécial, boo xamante ni dafay rafet. Yooyu yëpp dafay am. Gis nga différence façon yi am. Gis nga kii borom trois trains bi ñu ko montele, defal ko trois trains, defal ko yére boo xamante ni macha Allah, travaillé ko travail simple boo xamante ni bu tax da nga gis ni day tijjeeku pour booy jàpp. Yooyu yëpp daf ciy am vraiment. Bu dee loolu, yeneen affaire yi yëpp mi ngi fi yu am différence yoo xamante ni spécial, yoo xamante ni yëpp ay yére lu pare yoo xamante ni tout les mesures, waaw, commencé un an, un an jëm kaw, boo bëgg dafay am, mesure yi dafay nekk, waaw. Ay travail yoo xamante ni ay simple yu am différence par rapport yu gars yi liggéey vraiment. Ñu nga ko ay qualité tissu yoo xamante ni doo ko gis fenn, waaw, yu rafet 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 vraiment. Ñu ngi ci travail di ci liggéey loo xamante ni lu kawe, tissu yu am différence. Gis nga, waaw, yëpp affaire la yoo xamante ni liggéey bi da ciy dox. Am différence, masha Allah. Soo jëlee fii
La ilaha illallah. La ilaha.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ànd ak Bàcci Massamba Baye Fall ci bis bi. Ngeen ñëw fii ci Daaru Minam Couture, ñu koy rafetlu lool, di leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen koor luñ nangu, nanguñ suñu jaamu Yàlla. Dañuy ñëw xaftaan trois morceaux, dañuy ñëw grand mbubb, dañuy ñëw veste africain, dañuy ñëw baylaat, dañuy ñëw sëñ soin bu ñëw daamine, di ñëw simple, ay simple yu am différence nag par rapport ak yi xew si jamono yi.
Nga xam ngeen nekk adresse ci fii ci Thiaroye?
Waaw, ñoo ngi fii Thiaroye Gare, en face gendarmerie. Boo weesoo gendarmerie bi tuuti rek, en face bitigu kol, ñuy wax bitigu kol. Waaw, boo ñëwee foofu rek ñoo sorewuñ.
Boo wootee ci numéro bi?
Waaw, nga boo woote ci 76 519 57 67 wala Orange bi 77 503 55 03.
Waxaat ko.
Waaw, bu dee WhatsApp bi mooy 76 519 57 67. Waaw, bu dee Orange bi la mooy 77 503 55 03.
Léegi nii client yi moom ñu ngi ñëw?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi sant vraiment. Tailleur ni mu mel, ñuy déplacé wu di ñëw ba ci yow, mënoo leen fay, parce que kenn ku ne bàyyi nga tailleur sa buntu kër quoi. Mais nag différence bi rek mooy problème bi quoi, différence mooy indi doomu aadama yi ñuy góorgóorlu.
Mais fii rek Sénégal rek ngeen am siège wala am ngeen feneen ay place yu ngeen joxe?
Waaw, fii de ñu ngi fii nag am marché Thiaroye.
Waaw, ñu ngi yaakaar ay bànqaas nag yu yokk, mais Yàlla dogal ko quoi, ñu ngi koy bëgg nag.
Mais képp ku bëggoon commande nag nekk Europe?
Waaw, Europe moom loolu dañuy liggéey ak CP yi quoi. Ñu ngi liggéey ak tout le CP Amérique. Amérique am nañ fa ay client. Maa ngi nuyu sama client bi sax, ñu koy wax Sali Ba, moom ak Alaaji ak ay xale yi ñoom ay sax, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Sama client yu baax, sama grand yi sax ñu nekk Columbus. Vraiment macha Allah, sama client yi nekk France, vraiment ñoom Mortala Dieng, ñu ngi leen di ziar, ak sama gars yi nekk Italie, Espagne, tout. Vraiment ñu ngi rafetlu ñu ànd ak yéen ci liggéey bi daal, ñu di rafetlu kóolute gi ngeen ñu wóolu quoi. Waaw, Iba Mbengue moom liggéey moom jafewul quoi, jafewul vraiment. Confiance lay ànd ak doomu aadama yi. Moom moo boo bëggee liggéey ak moom, boo ñëwee buñ toogee rek wala nga woo ma téléphone rek, danañ mën a déggoo, parce que vraiment ñun lu ñuy liggéey rek moom ci la ñuy jaamu Yàlla quoi, ci la ñuy def lu baax. Bon, ñu ngi fekk équipe boo xamante ni vraiment équipe bu dynamique boo xamante ni tout est possible. Ñoom ay jàmbaar lañ, vraiment jàmbaar lañ ci liggéey bi. Waaw, ñu ngi fekk ñoom sëñ Fallou, Omar Niang, Mohamed Mbeng, Ahmed Diop. Moom vraiment équipe la boo xamante ni ñu teel a xëy du guddee wàcc, ay jàmbaar lañ trop. Waaw, ñu ngi leen di encouragé.
Ak yéen kàddu
Waaw, xanaa di leen ñaanal rek yéen waa spécial Mame Cheikh Ibrahima Fall, di ànd ak yéen ci jataay bi, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfeex te nangu luñ fi def. Waaw, incha Allah. Waaw, Yàlla dolli jàmm, def tawfeex.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.